Waaw, jëmmam jë moom Cheikhul Khadim, ñu bëgg a xam tolluwaayam ba moom Cheikhul Khadim la njëkk nuy ñëw ci tawxiitam, ni mu ko dundee ak ni mu ko digalee njabootam ak taalibeem ak ku ko yaakaar moom Cheikhul Khadim, ak ñu gëm xam taalibe mën naa dégg tawxiid ci biir dundinu Cheikhul Khadim ak jëmmam jaag, melokaanam jaag, doxiinam gaag moom Ahmadou, li Yàlla def ci moom, waaye ni mu dundee tawxiid ak ni mu digalee moom Cheikhul Khadim njaboot gi pour ñu dundee ko tawxiid. Mooy première question bi. Buñ ci noppee nag, bu ko defee Oustaz Modou, Sëriñ Mamor Mbacke moom itam nga xam ni maamam rek lay dund, Sëriñ Assane Seck ñoom itam ñëw ci yeneen question yi, ñu delloo Sëriñ Pape ak ñi mu toogal. Waaye daal question bu njëkk baa ngoog, ñu bëgg a xam man huwa Cheikhul Khadim, Ahmadou kan la.
Jërëjëf dal Oustaz, jërëjëf mbokk yi ci laaj bu am solo boobu, muy dellu si waat nafar xamlewaat aslëf ci Cheikhul Khadim. Li ko waral it mooy at mu jot am ku bokk ku ci bokkuloon te xam war ko, at mu jot am ku toll ci war a gëstu te xam war ko, ñu war koo fàttali. Loolu mooy waral ñuy baamtu ak waxtaane jaar-jaaram ngir ñu xam kii lu mu doon. Te dafay tegtale it ne bu ñu ko waxtaanee da ngay xam ne fondement bi mu am loo ca teg dana ko attan. Te sëñ bi loolu mbiram foofu la tàmbalee, foofu la jaar. Muy koo xam ne tey bu nekkuy Serigne Touba mooy Ahmadou Bamba mi nga xam ne tur woowu mooy tur wi gën a siiw ci ay turam, bokk na ci nga xam ne tur wu ñu koy tubbee la muy Ahmadou Bamba. Waaye xaadimu rasul, xaadimi rasul, jëfam ak taxawaayam moo dem ba may ko loolu. Mu doon koo xam ne tey boo ko doon wax tey topp silsilaam dafay dellu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne ab shérif la umman wa abba, nga xam ne silsilaam boo ko toppee rek ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam day delluwaat ci wàllu Mbàkke ak Buso, bu fekkee ne topp nga histoire sëriñ bi. Way juróom wu sell wa it di sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, mii doomi maam Balla Aïcha, mii doomi maam Maaram, nga xam ne maam Maaram sëñ Fallu daan wax ne mooy sunu màdd naan boo ci agsee rek mën nga taxawal foofa. Ñu nekk nit yi xam-xam, nekk nit yi diine, ak soxna su sell si soxna Jaaratullaahi maam Mariama Buso mi nga xam ne kenn ku ne xamoon na melokaanam ak doxiinam, te moo di nekkoon ku sell, ku fegu, ku sàmm kook diine. Kon day mel ni boo doon tudd loolu ci nit kii topp jataay boobu day xam loolu. Waaye Yàlla dogal it mu feeñ ci xarnu boo xam ne dafa am lu mu tegtale, ndax sëñ Tuuba ama sharaa la feeñ, mooy 1270. 1270, oustaz, boo ci tegee fanweeri at mooy doon 1300. Day mel ni kon day nekk 1300 at. Kon lu cay topp xarnum ñeenteel lay doon, muy 104. Léegi nag jëmmi xarnu boobu am na lu muy tegtale. Yonent bi alayhi salaam dafa waxoon ne tuuba liman balaga miata rabia ba'da al alf, texe ñeel na ki nga xam ne dafay jamonoonte fekke xarnu 104, 1400. Ñi Yàlla may gis-gisu biir xam nañ ne yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu daataan feeñ am nañu Yàlla xamal ne am na ko war a ñëw, ba am na ñu ko adressé batale ko. Boo demee ci alxuraan fekk ca yonent Yàlla Isaa wax ne maa ngi leen di bégale yonent bu war a ñëw sama ginnaaw, kooku Ahmad lay tudd. Kon Yàlla bu waree feeñal dara faaw mu def annonce boo xam ne wane na am na war a ñëw. Sëñ Tuubaa mii ñi Yàlla mayoon gisub xol ñëpp xamoon nañ ne am na ku war a ñëw koo xam ne dafay nekk xutbu zamaan bi, am na ku war a ñëw nekk mujaddid bi, am na ku war a ñëw nekk muhaafis bi. Te mujaddid ñiy topp xam na ne ci imaamul Ghazali bari na ñu mujaddid réere ci ñoom. Sëñ Tuubaa nag fi ne mooy fukkeel ak ñeent ci mujaddid. Te loolu dafa am ay mandarga yu ko tegtale. Li ci jëkk mooy ku ne xam na Cheikh Amadou Fouti Tall mu baax mu sell ma. Boo demee ci téere Sëñ Musaa Ka da nga ca fekk fu ñu bind dikku Cheikh Amadou Fouti Tall Mbakke. Kon Cheikh Amadou Fouti lan la doon ñëw Mbakke?
Am na lu mu doon wone, wone ne am na ku war a ñëw. Te kon la mu wone ca sëñ Mor Anta Sali, wone ko Soxna Jaara, misaal moomu la. Am na beneen nitu Yàlla bu ñuy wax sëñ Mor Gumba Amar, nga xam ne moo nekkoon Njarno. Ca Njarne. Sëñ Mor Gumba, yonent bi alayhi salaatu salaam da daan dugg xalwatu moom. Sëñ Mor Gumba nga xam ne daana dugg weer wala mu dugg at wala juróom benn weer mu dugg ko xalwatu. Waaye bi ko leeru yonent bi di won sëñ Tuuba, 40 fan la dugg xalwa. Yonent bi xamal ko ne ko am na jaamu Yàlla buy feeñ ci kaw suuf boo xam ne ku jamonoonteeg moom suñ borom dana la texeel. Mooy mu jaddit bi, mooy bu xaafis bi, mooy téeméeri mu jaddit ak ñeent bi war a feeñ. Maam Mor Ma Gumba xaadi la. Jàpp loola ba dégg bi xareb Maba Jaxu Ba jeexee, te Sëriñ Tuuba jógee ca xare ba ànd ak way juróom Sëriñ Mbàkke Mor Sëriñ ñëw Pataar. Bi ñu jógee Pataar, Lat Joor sensé capital bi yóbbu ko Sugeer. Sëñ Mbàkke Mor Sëriñ ñëw Mbàkke Kajoor. Fekk moom bàyyi sëñ Mor mii wax nañ ko ne ko mu jadd bi mi ngi ci kaw suuf feeñ na. Te ñaari xaadi leen, xaadi Mor Anta Sali ak xaadi Mor Gumba Amar. Biñ déggantee nag ñu xam ne ñaari xaadi yi xamante nañ, sëñ Mor dafa ñëw seet si sëñ bi, ñëw Mbàkke Kajoor. Ba mu ko gisee nag won ko ne ko tegtal yi ma doon won ci yow mii la nekk, waaye boobu way juróom a ngi fi. Sëñ bi ne ko waaw, waaye nañ ñëggandiku rek, nañ ñëggandiku. Bi way juróom génnee àdduna ci sësin di 1300 ss di 1301 ci la sëñ bi woote yoonu murit, dëppoo kon téeméer ak ñetti téeméer atum junne ak ñetti téeméer xarnu bi génn, ñu dugg ci xarnu ñeenteel bi. Kon ki sañ a woote ci bopp njëlbeenu at xarnu bi lay woote, ci la sëñ Tuubaa woote. Léegi jëmmi sëñ bi li tegtale loolu, demal na boppam ba Njarno ca maam Mor Kumba. Keroog ba muy dem, sëñ Mor dafa xëy baleelu mbedd yi, duy lu ndaa yi, tàllu ay gët, di wax ne xet ga ma xeeñoon te yonent bi junjoon na ma ne mi ngi ci kaw suuf, xet googoo may xeeñaat tey jii.
Ku wax loolu?
Maam Mor Gumba.
Maam Mor Gumba Amar.
Maam Mor Gumba. Bis boobu la sëñ Touba ñëw, fekk mu jóge Andulaay, ñu togg ko ci gëléem, mu ñëw wàcc si fa, ñëw fa wax jant buy xonq, daje na fa ak Alaaji Malik Si radiyallahu taala anhu. Timis julli na ko fa sëñ bi. Suba, tisbaar, takkusaan, juróomi waxtu la fa sëñ Touba julli.
Ca Njarne.
Ca Njarno. Bokk nañ fa benn ndab, benn këllub laax boo xam ne Maam Mor Gumba ak Alaaji Malik Si ak Cheikh Amadou Bamba ñoo ko bokk. Benn watt bi ci lañ doon jëfandikoo. Maam Mor Gumba moomu sëñ Touba doon na ko leel ak Alaaji Malik.
Est-ce que
Mu jël ay doomam jox ñi Alaaji Malik, jox ñi sëñ Touba, nga xam ne jébbal la ñett sëñ Touba. Loola ba mu amee, moom mu des ci tariixa ba mu nekkoon. Kon junjoon na ne ki mu doon wane ñëw na. Waaye liy firnde loolu rek, dafa am ay laaj yoo xam ne amoon na ca Kajoor, te laaj ja mënoon a gagal ñu bari. Ba ñëwee, bokk na ca Maam Mor Gumba ñetti laaj yu mu ko laaj. Bokk na ca mooy mu wax ko ne ko fii kat dafa baaxoo ku la fi daggal suuf day yayoo ak yow ndabul ajjuma, waaye ku la fi daggal suuf it day waralul ci yow fàlla rëy tabaski, waaye ku la fi daggal suuf it day waralul ci yow asaka. Xam nga loolu ay laaj la. Waaye xoolal màndug sëñ Tuubaa ak dégg diineem. Bu doon keneen da ngay dégg muy tawil. Sëñ Tuubaa dane ko asaka de juróom-ñett ko moom, ku ci bokkul bokku ci. Asaka juróom-ñett ko moom, ku ca bokkul bokku ci. Xam nga ne ku fay détaillé naan wóorut ak yooyu, waaye dana asaka rek inama sadaqat lil fuqaraa. Kon juróom-ñett ko moom, ku ca bokkul bokku. Daal dina koy it tabaski fayit wareef. Ameel naa la 3000, kilo bi yàpp 3000 lay jar, naa dagg ci xarum tabaski mi fayee la ko. Tabaski fayit wareef. Alali jàmboor lu mu la jege-jege te joxula ko moomoo. Door leen a joxub dénk nag, daana damaa fekk nit ñi ci neen, ma bëgg leen a wëlba ci dëgg ak jub. Seen maam yi seen bàyyi ci dëgg la nekkoon, dëgg googu laa fas yéene ànd ak yéen. Kon tam jamono tàmbali woon nañoo gis xam kan mooy kii di Ahmadou Bamba. Loola it wane na mu teel a gañaayoo bi muy am 13 at, 12 at la ñu Yàlla may basiira, ñu am xam-xam, wane ne kii mooy ki suñu borom di dénk xuruun yi di ñëw, muy siècle yi di ñëw. Yàlla dénk na ko kii di Ahmadou Bamba. Loola it bañ na ko ba ko ko doon wax, melokaan wam amoon ak doxin wa ci xam-xam bu rëy rëy la ca tegoon. Loolu it kon da ngay gis ne ki doon wax ne innal xuruuna binaa sunya azimatihim Fii raaxatayka li yanxaadu maan xaadu hada la Ahmada Bamba kaana waliduhu bahrul ulumi namiril maai mawruda.
Allahu akbar.
Loolu yàgg naa dégg loolu ci wan ko ne ko siècle yi di ñëw seen xarnu yi seen nos yi sa loxo la nekk yow Ahmadou Bamba. Mu ñëw kon li sëñ Moussa Ka naan ko bala Yàlla yebal si fii ama sharaa booba luy xutbu yaa di seen sultaan yi. Li lay firndeel loolu it ci asas di 1301 sëñ Tuubaa dana yonent bi feeñul na ma boppam shafahani mu shafaha mooy tuñante bi xawlihi rabbi asxaabaka bil himma na nga yar taalibe yi ci yitte ju kawe. Lu tax waxat ayanaka la mujaddidan li hadal ji. Sëñ Tuubaa mujaddid la woon, ma xaafis la, waaye day mujaddid boo xam ne nag dafa am yeneen yu ci am yoo xam dana leer ci aw doxiinam.
Aywa.
Loolu it bi mu amee ci keppaaru xam-xam la sosoo. Defe naa sëñ Mbàkke Mor Sali bàyyim université bi gënoon rëy ci réew mi amee woon na ko, ñaata nit ñoo ca génne ci xam-xam ngir jànge fa. Waaye sëñ bi Yàlla da ko may tawféex, nga xam ne sëriñ Mbusoobe mii nijaayam ci la jànge, di mbokkum soxna Jaara bokk ak moom lépp, ak nijaay way juróom muy Tafsir Mbàkke Ndumbe. Ginnaaw bi Tafsir Mbàkke Ndumbe génne àdduna it, gis nga mu wéyalaat ci way juróom sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Jaar na ci Baay Xaadi ma Jaxate Kala, dañu koy faral di wax Sàmba Tukulóor Ka, nga xam ne ci wàllu kër ndeyam muy mbokkam ak nijaayam sëriñ Mbusoobe, nga xam ne ak ñenn ci sëñ bi nag demuloon gànnaar di fa jàngi, waaye ku ñu wax Muhammadul Yadalil Fadili ad-Daymaani nga xam ne daana ñëw ci réew mi léegi-léegi, sëñ bi daje na ak moom jël ci moom ay xam-xam yu baree bari. Waaye xam nga ne jëmmi sëñ bi ci boppam moom wëreelu wutoon ci di génn réew mi ngir di sàkku ji xam-xam, te gis nga ko ni mu mel ci xam-xam yi nga xam ne waxuma la xam-xamu bu ñuy jàng nii wala xam-xamu la dunya, waaye fi mu egg ci dimension xam-xam moom defe naa ku xam mbirum sëñ bi da nga ci xam ni mu mel ci kawe. Loolu it tax na ba day ci feeñ ci dox yi ni mu ci am. Loolu it ni nga koy xamee mooy mu teel a sàmm, nga xam ne Sëriñ Tuubaa négul bay mag door a sóobu ci jaamu Yàlla. Ci juróom-ñaari atam la daan fanaani naafila te boobu dalagul jàng.
Juróom-ñaari at.
Juróom-ñaari at. Ibnu Mualla wax na ko, saada tiflan wa asruhu laysa fihi man yusalli bi sab'ati awaamin man xaaza martabata al axyaari fi sigarin hata bada fawqa abdalin wa axyaari.
Allahu akbar.
Te booba lu waral loolu dafa dégg way juróom wu selloo soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, nga xam ne sëñ Basiiru nee na kaanat rabbi awlaadaha ala al muruati wa taharati wa diin wa kathiran ma taxki alayhim xikayatu salihin wa taqul lahum min da'bi salihin xiyaamu lay. Nga xam ne booba soxna si ci boppam mooy wax njaboot gi naan leen gaa yu baaxee ne lañ leen daan nawe bu guddee ñuy taxaw di naafile. Sëñ Tuubaa teel a dégg loolu, ba guddi jotee bu nit ñi tëddee mu taxaw di naafile, te nee na booba dalagul jàng, mu ne xoolal gii gàtt nga gu rafet.
Ndax dégg na waxu way juróom bu tedd boobu.
Waxu way juróom bu telloo nga xam ne muy fanaane taxaw ba bët set moom Serigne Touba.
juróom-ñaari at muy fanaane
Kon moom dafa am 7 ans commencé topp sunna yonent bi Ndax yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon bu nga seen doom amee juróom-ñaari at rek na tàmbalee julli.
Topp sunna yonent bi. Moom juróom-ñaari jooyu la tàmbali, moo tax xadd naa la waxta siba maa ajazal kubara yaa habada kibarun lahu kasa sixar. Ni ndaw gi mat, ni mag gi mate ci rafet, noonu la ndaw gi mate ci rafet. Moo tax mu teel a dajale maqaama yi gaa yu baax yi ci melokaan woo mat woo xam ne moom lay dox. Waaye mu nekkoon koo xam ne it noonu la teel a ràññ ko ci ak sàmm ci waxtu rawam, noonu la teeloon a ràññ ko ci ak dëggu, noonu la teeloon a ràññ ko ci ak mandu ak bëgg xam-xam ak yittewoo ko. Nga xam ne xam-xam moo nekk léppam, jaraloon na ko dox ay diggante, jaraloon na ko joxe lu ne ngir xam-xam bu mën a géeju ci géeji xam-xam yépp. Waaye teel a bëgg Yàlla, teel a bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam, amuk dogu, am yitte ju rëy, nga xam ne mandarga yi ñu teel a gis ci moom dañuy xam ne kii am na lu suñ borom waajal ci moom. Loolu nag tax na ba nga mën a gis ne ñi nekkoon ay way juróom sax teel nañ koo wax ne ko doom nga woon, waaye léegi yaay baay, ab taalibe nga woon, léegi yaay sëriñ bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa, gis nga sëriñ bu soobee mii ma la wax muy nijaayam, bokk soxna Jaara lépp, jébbal na ko boppam. Sëriñ Mor Anta Sali mii baayam jébbal na ko boppam. Sëñ Mbakke Kajoor mii baayam taxam nga xam ne masaa wax sama baay sëñ Mbakke Kajoor lay wax, muy sëñ Mbakke Ibra, jébbal na ko boppam. Sëñ Tuubaa nga gis koo xam ne baayam jébbalu na ci moom, nijaayam jébbalu ci moom, mbokkum baayam jébbalu ci moom, taawu baayam jébbalu ci moom, ay caatam jébbalu ci moom. Tan bokk Mbakke ji, bokk Busa ji, bokk xam-xam bi, bokk juddu bi, waaye mu andi lu kenn mësta làmboo moom Sëriñ Tuubaa. Sëñ Pape, déglul bayit sëñ Tuubaa wi: xustu xayaatan laa tura li xayri mujizatan baanat li usni xayri.
Sëñ Tuubaa ne làmboo naa dund goo xam ne ci kaw teer bii, kaw suuf sii, kenn mës ta làmboo dund gu mel noonu gi ma làmboo man. Ci jub ak baax ak sàmm ak ragal Yàlla ak yitte ju kawe. Teel a dajale melokaan yu rëy yooyu yépp ci baax ak wane yoonu Yàlla ak dëgmal ci nit ñi. Suuxat ci xolam boobu, looloo tax nag mu teel a tàmm wéetal Yàlla ak teel koo xam. Jaar ci mboolem lu baax lu mu fi fekk mu sukkandiku ci. Awraad yi mu fi fekkoon, alqadiriya, achazaliya, atijaniya, lu ci nekk mu jël awraad yooyu, lu baax lu am mu di ko jëfandikoo. Fa jultu bayna al ulama wal awliya, fu dégg ku baax mu dem seeti la. Moo waral Maam Mor Gumba bi, moo waraloon keneen, sëñ Maxtar Penda Si mu baax ma. Nga xam ne sëñ Maxtar Penda Si mooy maami sëñ Malick Basin ak sëñ Mor Basin. Teeloon naa gis sëñ bi, xamal ko ne ko tukki bu sori da nga ko tukki, waaye jotagul.
Waxoon na ko.
Waxoon na ko ko bu yàgg a yàgg. Ci kon ñi amoon gis-gisu xol teeloon nañoo xam kii mooy kan ak fan la jëm.
Kon wax naa Penda wàllu yu la kaamil.
Sëñ wàllu yu kaamil la. Kon teeloon naa xam ñoom, ñooñu Yàlla joxoon gis bu leer, teeloon na ñoo xam kii di ñëw kum doon. Mu ne ci ron way juróom 30 at dund kook Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Du taxaw du taxawal, xanaa jàng ak jàngale. Ba teel a ba ci biir xam-xamam may ko mu taalif téere yoo xam ne sëñ Mor Anta Sali mii bàyyam jàngale na ko ci biir daara ji.
Ndax daan na jàngale ci biir daara yi Maam Mor Anta Sali?
Sëñ Tuubaa daan jàngale. Naaru gànnaar ba nee na ñeent yi la sëñ Tuubaa teel a min: ala arbain addamanta fi samani siba, ala al ilmi wa taalimi wa zuhdi wa nuski.
Allahu akbar.
Jàng ak jàngale, dëddu àdduna ak jaamu Yàlla, loolu la sëñ bi daan def. Nga xam ne ci sàmm ak dëddu àdduna ak melokaan di jàngale, mën a jàngale, moo tax mu wuutoon baayam ci daara ji. Ba bi muy woote yoonu murit, bari na ñoo xam ne bi ñuy jaayante fekk nañu jiitu moom sax ngir mën a jàngaleem ak déggu xam-xamam. Nga xam ne ci biir daara ji taalif na fi téere yoo xam ne sëñ Mor jàngal na ko ñenn ci ay doomam.
Sëriñ bi moo ko taalif ci daara ji.
Daa taalif téere xam-xam yoo xam ne jàngale leen ko ci daara ji. Loolu kon teel a dégg maanaam xam-xamam ak teel a géeju. Te li ngay xamee loolu mooy daana wedem loo boroomi xam-xam ci keppaaru way juróom. Ana Ibrahima al Baghdadi. Ibrahima Baghdadi ku doy waar la woon. Baghdad la jóge woon, bari woon xam-xam. Waaye Alaaji Pap daf daan tux. Benn bis nag muy seet sëñ bi di ko natt. Na ko loo wax ci kii gënn gi, tox gi? Sëñ bi ne ko defal la nga daan def rek.
Allahu akbar.
Mu ne ko fasalu ahla dikri in kuntum laa ta'lamun. Laaj leen way xam yi. Mu ne ko daa yëllu ci mu kàllaf muy def lu mu xamul di. Da ngaa waroon bala nga koo def ba noppi xam lii àtte bi ba noppi.
Est-ce que daa yellul ci mukallaf muy def lu mu xamul àtteem.
Da yëllu muy def lu mu xamul àtte Ah, bala nga ko waroon def nga waroon a laaj ba noppi. Abdoulaye Baghdadi moom ci la jébbaloo ci sëñ bi. Bi waa Baghdad di tàmbalee wax moo ni man zannani xayra xadimal Mustafa fa innani aqdimuhu ka Mustafa.
Bi Mustafa.
Waaw, loolu moo koy tegtale. Ci 30 at yooyu mu teel a géeju ci xam-xam, dajale lépp. 30 atam mu taxawal ci yoonu murit.
Am yoonu murit bi mu koy taxawal 30 at.
30 at la am.
Maam Mor Anta Sali dem na wala?
Maam Mor Anta Sali dem na. Sharaa la feeñ. Sësin la sëñ Mor Anta génn àdduna, asës mu taxawal yoonu murit.
Xaadimu Rasuul.
Ngirum tërbe it muy defar nit, mbooloo topp ko ci sawu jant, sëñ Tuubaa ko fi indi. Sayxu taalim amoon na, sayxu taalim mooy sëriñ buy jàngale di ami àllarba ak i dibéer, mbooloo di la topp. Waaye gërëm naa la, Yàlla gërëm na la, Rasulullaay gërëm na la, barke topp la. Sëñ bi ko di sowu jant. Dellu ci waxi Sëriñ Moussa Ka: ngirum tërbiya ngi xew ci sawu jant, yaa ko def. Pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mus ko fii Tuubaa. Ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamut, ndax gumba gistul leeru jant. Yéem naa Sëriñ Tuubaa. Kamaalu rasulullahi mooy mat gu duutu sew, matuk sayidul kaw nay ni lan jox Sëriñ Tuubaa. Gi ñoon naa ne yaay wuutaatu njool Màkka ci defar, ku koy sikk sàkkaa réere jagleeg Sëriñ Tuubaa.
Laa ilaaha.
Moo wuutu yonente ci defar. Naar bay loolu la wax: antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin fa ma fil jili sharwak.
Ku wax loolu naar la.
Moom la seereel ko Sëriñ Tuubaa. Na ko yow yaay ki nga xam ne da ngaa yare ni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam yare, xarfan bi xarfin, wuute woo ak melokaan ak doxinam. Loola tax mu ràngoo melokaan yooyu ba xëy jël alxuraan def ko muy wirdam, Rasulullahi di wasiilaam, alxuraan di tum bi muy wammat. Mu xëyal waxal boppam ne awwalu mabtadda bihi alqadim taalluqun bi man lahu taqdim wa azhara alxidmata aama jaysasin, waxal boobu adbara min asasin munsaliqan fii jaysasin min gayri rabbil wara qadimu usnil xayr. Léegi rikkiku na ci lépp. Lan mooy doon wasilaam? Rasulullahi. Lan mooy wirdam? Alquran. Saarifan himmati li rabbi taala raajiyan saqiyahu bi maa il maayni maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muayni. Loolu mu mel nag Nga xam ne kon teel naa peeg jamono ba xëy sañ, te bi muy taxawal yoonu murit, nit daana naafila 100 rakk di gàgganti ko lawxul mahfuus di mbokkam. Sëñ bi ne ku namm li ma namm, ñëwal nu dem. Yàllaa ma digal ma wax ne man Ahmadou Bamba, amara nii rabbi, amara nii rabbi bi an usarriha bi annani malaadun wa ximan wa mafzaun, fa man araada al xayra fii kiltay daarini fal yalus bi.
Wallaahi.
Yàlla ma wax naa bàyyi denc bi ak nëbb bi te annoncé àdduna na leen muccuwaay baa ngi, rawwaay baa ngi nii, xettalukaay baa ngi, ku bëgg jàmmi àdduna ak alaaxira kaay jox ma sa bopp. Loolu xanaa boo nee sëñ Tuubaa ko wax, demal ci Baay Xaadima Jaxate kala.
Da ko seede.
Baay Xaadi man jan malazan mafaran maw ilan wazara ma wan lahu inda hululi buusi wal baas.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa du ay caaxaan, sëñ Tuubaa.
Xaadimu Rasuul.
Du ko ñuy dugal ci groupe ak kapp kappal ak wut looy organiser. Sëñ Tuubaa ligne bu leer la nekk. Ku ko xam gëm ko topp ko, ku ko xamul ne ci miig te ne ci pat, te xam ne ñu la raw a ko seere, ñu la gën a ko seere, ñu la mag a ko seere.
Loolu rek kay dëgg de.
La la ca war kay mooy nga jéem koo gëstu, jéem cee def yitte ngir jéem koo xam. Looloo waral ba mu melee nii ba ñii ñëpp seereel ko moom. Xoolal bayit bi Baay Xaadi Jaxate wax ci sëñ Tuubaa, lu ko gën rëy.
Te Baay Xaadi ca mag ña la di nitu yàlla, xam-xam ba,
Baay Xaadi cër bu rëy ba, xam-xam ba, sell ga. Mi nii li Ahmadou Bamba.
Moo wax li Seexul Xadiim.
Waaw, mi nii li Ahmadou Bamba. Attaariki naasi xayral ilaahi fa am saa sayida naas. Baay Xaadi nee na man lii may bind maa ngi ko jëmee ci Ahmadou Bamba mi nga xam ne bàyyi na ku dul yàlla, fàtte na ku dul yàlla, dem fa boroomam, yàlla def ko muy sangu bindeef yi. Attaariki naasi xayril ilaahi fa am saa sayidi naasi. Moo tax mu mel melokaan woowu, wéetal yàlla ci doxinu sell. Loolu sóob ko ci ber boroomam, ragalul buur, ragalul baadoo la, yàlla képp la wéeru.
Yaa ngi ci tawxiid bi.
Moom rek la jox boppam. Mësta jeng ci dara. Lastu axaaf durra xalqin ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. Du ma ragal mukk loolu bindeef ginnaaw bu ma nee yàlla yaay buur. Loolu tax na ba li ngay xamee jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam, tawxiidam, da ngay xool téere yi mu ci bind ba noppi, door a xool moom ni mu ko appliqué, door a xool ni mu ci yaree. Ana téere bi ñuy wax Mawaahibul Quddus fii nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Ana téere bi ñuy tuddee Faydul Ghaniyil Mughni, Alxidmatul Mutahhara, Fatul Fataaw Alimul Xabir fi basti ilmi yuaddi ila ajril kabir, Jaalibatu Saada, jamhul maqaamaat allati farra ilayha alxawmu fi sharri qasidatin la taxisu sinatu wala nawmun lahu, Faydul Alimul Xabirul Wahid fi ma la yanbaghi anhu min altawxidi, Jasbatu Sixaar an laabi xidmatil Maxtaar. Lu ci nekk sëñ bi taalif ci ay téere, Tasawudu Shubaan ila atbaa maliki dayaan wa Tasawudu Sixaar, yeneen taalif yoo xam ne it day jëm ci fiq. Lu ci nekk mu taalif ci téere yi koy jàngale. Aljawharu Nafis fi aqdi nasri al axdari. Yemut ca loola it, wet gu nekk mu indi cay melo, indi ca ay téere yoo xam ne moo lay won ne kii xam na li muy def. Ndax doonul koo xam daa tëb rek na bëgg naa nangam wala def naa nangam te fekk xamul yoon moom cay jaar, da def jël jaar yoon woowee jaar ko. Loolu moo ko may keroog bañ ko proposé bëgg koo jàngaloo jëm ci wuuri àdduna, mu wane ci wéetal yàlla. Te booba sëñ Tuuba ba muy bàyyi ko Pataar di ñëw Mbàkke Kajoor, day bëgg ñett dërëm di wër Kajoor ak Bawol, bindub kaamil di ko jaay te du jar.
Bind kaamil
di ko jaay te du jar.
Allahu akbar.
Tamit amee borom ñett dërëm bëgg ko fay, war a joxe borom, war a joxe ñett dërëm loo xam da koo gàlloo ci war koo jox ku ñuy wax Asan Serif, du bor bu muy leb, waaye dafa baaxoo di ko joxe téere mu baaxoo lu mu koy jox. Te sëñ bi lu mu déere dana ko def. At mi jot téere yi ne fi, te li ko sëñ bi baaxoo woon a jox néew fi. Sëñ bi bindal boppam ab kaamil ànd ak maam Cerno ak Cheikh Massamba Diop Sam. Boo demee ci nub satu taarix yi fekk ko ci, di wër Kajoor ak Bawol di weccu ko kaamil bi kenn jëndut.
Allahu akbar.
Mu dem ba ñëw Pataar, mu dem ba jógee Pataar ñëw Mbàkke Kajoor, way juróom génn àdduna, ñu proposé ko pouvoir booy mel ni toog ba yàgg rek ñu ne la tey yow kat sa way jur moo nekkoon conseil président bi wala moo nekkoon nangamam, tey jii jóge na fi, kaay ñu jox la postam. Boo ko defee kat payoor gi dana baax, sa situation réglée. Ci jamono boobu lan la buur di représenté? Mu ne qaalu li yarkan li abwaabi salatin tahus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi wa ktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra ilmi din wa lastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yuxnii wa yunjini. Ñi ngi naan ma jàngal Jëm ci wuur yi. Boo ko defee da nga am ay payoor, cadeau yoo xam ne dana baax ci yow. Ma ne leen Yàlla doy na ma te doyloo naa ko. Fa qultu, man leen xasbi rabbi, Yàlla sama borom doy na ma waaye doyloo naa ko. Walastu raadiya xayral ilmi wa diin, lu dul xam-xam du diine gërëmuma ko. Du ma ragal baa may yaakaar ku dul Yàlla, ndax bu ma nekkee ci njàqare Yàlla may gindi, bu ma nekkee ci tiitaange Yàlla may dimbale, bu ma amee yitte Yàlla ma koy fajal. Daal fa kayfa yab'aduni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawda shayatin. Bëgg poñe xiit, bëggum koom, ni mu may yóbbee ma fekk ñoo xam ne seen ëtti ëtti seytaane la, ma di ko fréquenté. In kaana aybi zuhdun fi xutaamihimu fa daaka aybun nafisun laysa yuxsini. Bu dee nag wan gi ma woon ginnaaw seen pouvoir yi ak seen daraja yi mooy sama ayib, loolu daal ayib la joo xam ne ju riis la. Man wan gi ma woon ginnaaw àdduna, ñàkk gi ma ko ñàkk du gàcce ci man.
Mu dëgmal Yàlla rek.
Dëgmal Yàlla boromam subhanahu wa taala.
Subhanahu wa taala.
Ci yitte ju kawe, yitte ju rëy, ay guddeem deyaaleeg boromam, layaalihi asraaru wa ayaamuhu hudan wa awqaatuhu barrun wa anfaasu sukru wa kasbuhu sarmadan tawxiidu xaaliqihi wa mattu muxtaarihi xayril bariyaati. Fàggu guddeem ak bëccëgam mooy wéetal Yàlla, ber Yàlla, saxal na Yàlla képp mooy buur, waaye amul beneen buur bu dul borom bi subhanahu wa taala. Sëñ Tuba am aqida ashari bu dëgër, saxal nu digal ñu ne ci Malik dund tasawuf bu sell, daal di leeral boppam moom fan la féete ak nan la mel. Hada wa in yowma thu ridaai billahi rabba rabban xuqa bi thanaai. Kon wax na la fi mu jëm, wa bil udal islami diinan wa sabil wa bi Muhammadin nabiyina wa rasul wa bi kitaabihi wa baytihi dalil wa xiblatan lastu li gayriha amin wa bi aqaidi sanusi sharif aqaidan fi xaqi rabbina latif. Yàlla rek laa def borom, jubug lislaam gi mooy sama jub, diine lay tegtaloo, yonent bi alayhi salaatu salaam moom mooy sama yonent, alquran mooy sama téere, téegub Yàlla ba di baytillaahil xaraam mooy sama kaaba, fa lay jublu. Pas-pasu ashari bu dëgër bu ma am ci diine, pas-pas bu leer ci dogu goo xam ne jëm naa ko ci diggante sama borom. Nga xam ne tey bu ñu la doon wax kon woowu melokaan mooy la ko Ibnu Ayna Shanqiti wax ba mu koy tagg na ko wa min naxwika al manxu naxwu Ibnu Malikin wa min aqdika al maquudi aqd al ashaari. Bu dee ci naxwu al maliki Ibnu Malik, waaye bu dee ci aqida nag ashari la. Kon looloo tax yitte jooju mu am, ndax gannaaw ay parti la, defe naa bu dee ñett la moom mu jël ashari. Defe naa dañuy wax ne borom xam-xam yi nee na ñett la, nga xam ne ahlu sunna wal jamaa yi loolu lañ tënk. Mooy ban? Ahmadu ibn Hanbal moo jiite benn bi. Ashari yooyu imaamu Abul Hasan al Ashari. Benn bi mooy imaamu Abu Mansour. Nga xam ne kon ñett lañ, moom mu jël al Ashari moom sëriñ bi. Ci boobu di ko dox. Nga xam ne melokaan woowu muy am, am na fu mu sukkandiku teg fa mbiram. Ñëwul fent lu bees, ñëwul fekk li fi gaa yi bàyyi woon tam nekk jub ak baax mu wone ginnaaw. Dafa ñëw la ca mat a dolli mu dolli ko, la ca mat a dindi mu dindi ko, lañ ca fàtte woon mu delloo si waat ko. Looloo tax mu ne lam yandu qalbi xayru tawxidil malik wa niyatul xayri wa faaraqtul muluk. Sama xol bi dara jëmu ci lu may wéetal Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Sëñ Pape, sëñ Tuubaa dane sama lépp Yàlla laa ko jox. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Sama lépp borom bi subhanahu wa taala moom laa ko jox. Billahi amantu wa wacci uslimu abdan lahu wa linnabii axdimu. Yàlla laa gëm, rasulullahi lay liggéeyal. Shahidtu anna allah rabbun waxidu wa li janaabi laa yamilu jaahidu. Seere naa ne Yàlla képp ay benn buur. Shahidtu bi anna allah rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Kon wéetal Yàlla googu mu wéetal Yàlla ak ber Yàlla borom bi subhanahu wa taala, loolu tax mu jàngale melokaan woowu nit ki ni mu koy doxee. Loolu tax it ci biir ay dox yi na ma ki waxam nga fekk ci wéetal Yàlla ak dogu ak yitte ju rëy ak xam fa muy dox ci tànkam. Te booba fekkoon na ci réew mi nag ñoo xam ne ñu ñëpp a niy mel, foo fekk ku jub fekk ku mel neneen, ñoo xam dañuy boole xam-xam waaye doxee neneen, boole alxuraan ak doxee neneen, mën a jàdd. Sëñ Tuubaa nag won loolu lépp ginnaaw, jublu ci yoonu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Kon fan la fekkoon yëf yi? Nee na damaa ñëwoon mel ne lu ràpp, ma ñëw ngir yeesalaat ko. Yeesal googu mu doon yeesal it ci pas-pas bu dëgër. Sëñ Tuubaa ñëwul rek forcé nit ñi dara, da caa nekk. Dafa fekk nit ñi, ñenn ñi ne ci ak ndëngte, ñenn ñi ne ci topp seen bakkan, ñenn ñi ne ci réer. Moom mu ñëw def nan mooy woo nit ñi jëme leen ci lan?
Min azulumaat ila nuur, min zulumaat al kufri wal fusuq wal isyaan ila nuur al imaani wal islaami wal ihsaan, wa min zulumaat al jahli wal faqri wal kasal ila nuur al ilmi wal qanaati wal amal, wa min zulumaat al shakli wal baatin wa taraddudi ila nuur al xaq wal yaqiin wal iqdaam.
Allahu akbar.
Lëndëm goog weddi Yàlla mu indi ak jub ak gëm Yàlla, ak tàyyeel ak nuujarlu mu indi sawarte ak jëm ci Borom bi subhaanahu wa taala, ak ñàkk xam yoonu jub ak yoonu baax mu bijji nit ñëpp ci nuurul imaani wal islaami wal ihsaan. Ci lu mel noonu la Sëñ Tuubaa di taxawee waxtu wu nekk, ba loolu moo ko may sax bi muy jàmmaarloog nasaraan bi di jëflante ak ñoom, dana yoruma ay jaasi yoo xam ne yooyu sayir la, waaye sayfi lati atlu tolaaman sallasu tawxiiduhu. Jaasi ji may doge doq ku ñetteel Yàlla mooy wéetal ko, mooy sama gànnaay gi nga xam ne moom laa yor. Ndax léegi noonu mu doxe ci melokaan woowu, da caa yem? Déedéet, ni mu ko doon waxee noonu la koy jëfe ci digganteem ak boroomam, noonu la ci wéttalikoo ci digganteem ak boroomam. Loolu tax na ba xoola sàmm gi ne ci moom ak wéetal Yàlla gi nekk ci Serigne Touba, ak xam gi mu xam ne Yàlla képp mooy buur, Yàlla képp moo mat a topp, Yàlla képp a mat a jaamu, Yàlla képp a mat a wóolu. Mu ne waxtu wu nekk maa ngi jaamu Yàlla ba waxtu yu ma fi bàyyi ko, du ma ko bokkaale, du ma ko booleeg dara, ndax Yàlla moo ma setal ci lépp luy bokkaale, setal ma ci lépp loo xam ne ak naafiq la. Ndax loolu bu ko bindoon rek wax ko te jëfewu ko, waaye yan béréb ak yan circonstance moo ko gaar mu jëfee lu mel noonu. Gëm Yàlla googu mu gëm Yàlla moo tax keroog bi ñu koy teg nattu yi, bañ nee ko diis na, dana sokkuma ruu gi, Yàllaa ko sàkk, waaye jom ji lu ma teg attan na. Kon xam na ne Yàlla moo koy défendre ci lu mu mën a doon.
Lu mën a doon.
Keroog bi mu jógee Mbakke Bari jëm Louga, ci yoon wi gis nga gendarme boobu nga xam ne bi ñuy jub Louga moo daw ba traversé sëñ bi, na ko tee ngaa loo mën ciy léemaay ak loo xam ci lu baax baye boo nga wax ko, ndax ñii nga jëm seen yéene ci yow dara rafet, dara jëkkul. Sëñ Tuubaa na ko fu Yàlla nekkul daal lu ñu fa degal baax.
Fu Yàlla nekkul.
Lu ñu fa def baax.
Allahu akbar.
Waaye bu dee Yàllaa nga fa rek, lu am rek Borom bi subhaanahu wa taala loola moom la soob, moom la neex. Wéetal Yàlla googoo taxit mu waxal boppam ne hadamtu bil ilahi bunyatal fira wala ulaaqi abadan man kafara. Màbb naa lépp loo xam ne ay sos la te nekkul dëgg ci baatub saxal Yàlla ak dëggal Yàlla. Nga xam ne melokaan woowu da koy doxee ci waxtu wu nekk ci wéetal Yàlla googu ak doylu ci digganteem ak boroomam ak sàmm. Loola tax na ba Cheikh Abdoul Bachir nee na bu daan jàpp, am na bis loxo bi ab neewoo da cee nekk ak taab, waaye buy jàpp loxo bi dara nekkul, ni mu koy bombe ni lay bombe bi am taab gi, naan ko yow loxo bi benn nga dagg baa nga wér, waaye man jaamu Yàlla la te lu ma sant danaa ko def.
Allahu akbar.
Nga xam ne bu jàppee ba noppi da ngay gis fi toq-toqi dëtt yi di nekk ak deret ji, waaye nee na li ko boromam digal du ko wutal sax ak jàppandal wala yombal, lépp loo xam ne ab ruxsa la ci moom du ko nangoo jëfandikoo ngir gàll boppam mbir yi gën a tar te gën a diis. Wéetal Yàlla googu tax Yàlla di buur moo tax gouverneur général taxaw ci kanamam na ko may Yàlla. Xoola boobu baat ni mu réyee, anaa mu dabbirul umuur la jëfandikoo, may Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa daa ne fee di xunutu naan ko doo Yàlla, dana ñokket na ñaadam ñaadam tànk yu dëgër ba fekk ko fi mu nekk, jël loxo bi teg ko ci casquette bi di gësam bopp bi na ko kadabta mu dabbirul umuur hayyun laa yamuut wa satamuutu insha Allah fa xumruka qariib.
Loolu mooy lan?
Kàcc nga, kàcc nga, doo Yàlla. Yàlla mooy ki fi sax du fi jóg mukk. Yow nag sa dund sax la ci daa
La ilaha illallah.
Kon loolu mooy wane fi mu teg boromam ba bu nit waxee baatub nangam, moo tax bu nit masaa ne ko bu Yàlla wéyee yonent bi wéy, mu ne ko Ahmadu wéy.
Dëgg la.
Bu Yàlla wéyee yonent bi wéy, mu ne ko Ahmadu wéy.
Dëgg la.
Wéetal googu mu wéetal boromam ci lépp lu mën a doon ak ber gi mu ko ber, kas bi tawxiidun wa matxun li nabi la wax. Sama fàggu téef gépp man Ahmadou Bamba mooy wéetal Yàlla di ko ber, lu ma ca yem ci di ko ber, waaye Yàlla borom bi ci boppam dama caa boole liggéey Rasulullaay. Xanaa ki bind ne lahul wujudu alladi qad saanahu qidamun maa al baqaa'i wa xayrullaahi lillaahi wa xayrullaahi Lillaahi.
Lillaahi.
Kooku kon wóotewul ne man ak Yàlla.
Déedéet.
Huwa alladi lam ara gayrahu wala arahu fi cheyin hada wa nawala. Lépp lu mën a doon gisuma ca, xooluma ca ku dul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Loolu la def ci guddeem ak bëccëgam yépp.
Nga xam ne salim min al afati jumlatiha wa ma nifaqan bi ma imani masaja. Gëm gi mu am dara kooju ko ci wéetal yàlla ak bëgg yàlla. Te mësta am melokaan wu tax wu ko gaar ba tax mu dellu ci ne kenn am na ku dul borom bi. Boo xoolee xasaayid Sëñ Tuubaa yi, lu mel ni laysal bir wala yu mel ni yenn xasida yi, xoolal li muy dal ci kaw yéefar yi te ma nga ci seen biir booba, waaye teew da leen di joxal bi ragal ngeen, nangam ngeen, di leen doyadal, di leen weddiloo lañ gëm te gënut, ba egg ci ne woo naa leen sax 5 at ca Gabon, waaye ñun wu jorul rek. Nga xam ne yëmul ci jëfe tawhid ji, waaye fu mu dem day saxal ne yàlla rek mooy benn buur, yàlla rek moom la ñu war a topp. Loolu feeñ na ci biir jëfi Sëñ Tuubaa. Loolu it feeñ na ba ci xoolal tey loo daan fekk ci dëkk yu jëkk yi ni Sëñ Tuubaa delloo lépp yàlla. Dëkk bi mu jëkk am sanc ko nu mu tudd? Daaru Salaam. Ku ma sa ab dëkk foo koy féetale? Ñaata dëkk nga daan dégg? Dëkk nangam, dëkk nangam, dëkk nangam, kër bàyyi nangam, kër lu ne fi daan am. Mu ñëw wax Daaru Salaam.
Allahu akbar.
Ñu wax Tuuba, Daarul Minan, Daarul Xuduus, Daarul Rahman, Daarul Wahab, lu mën a ñëw rek mu delloo ci. Bu dee ci biir Tuuba, lu mën a ñëw mu delloo ci. Bu dee ci biir njaboot tamit, Abdou Salaam, Abdul Muayminu, Abdul nangam, Abdul nangam, lu ci nekk, Abdul Ahad, Abdul Samad, Abdul Xaadir. Nga xam ne sëñ bi dafa pratiquer jëfee wéetal yàlla ba ciy dëkkam, ba ciy jëfam, ba ciy mbindam, ba ciy melokaanam.
Ajjana la toxal rek te demaguñu fa.
Waaw, ah.
Ajjana la toxal andil ñu te
Àjjana la toxal andil ñu. Kon lépp da koo teg ci yoon woo xam ne yoonu ber borom bi la subhaanahu wa taala, ci melokaanu biiram ak melokaanu bitam. Loolu it ni muy feeñee ci biir doxinu Sëñ Tuubaa, nga xam ne yim fi changé dindi ko ci, nga xam ne bañ na ko bi muy sanc Tuubaa dane sëncu ma ko ngir cosaan yu jëkk yi suba ak Daaru Salaam, sëncu ma ko ngir sàmm, sëncu ma ko ngir commerce. Li tax ma sanc ko, jaamu yàlla borom bi subhaanahu wa taala képp. Ba ci julli géej gii bi mu sànnee der bi julli ba noppi, bi ko mag ñi laajee na ko loo ci jublu woon, dana defuma ko ngir xar baax, jaamu yàlla képp laa ci jublu woon. Lépp lu mas a ñëw ci Serigne Touba, ci yàlla la koy delloo. Te kon bari na koo xam ne mi ngi naan yàlla yàlla, te bu taree baa mu metti baa mu dëgër mu dellu ginnaaw. Waaye Serigne Touba dane waxtu wu ne may seere ne yow rek yaay buur, yow képp laay jaamu, du ma jaamu keneen ku dul yow, te bu ma lay jaamu nii laa lay jaamu, a'budu rabbiya bi xayri sunnani ba'dal faraa'idi wa yu'li minani. Loolay war bu ko quartier yi wëree ñuy taxaw yor seen fetale, bu noddu jotee mu taxaw ca kaw ne allahu akbar, noddal boppam ne ci seen biir. Kon Serigne Touba te noonu mu meloon, loolu la yare woon mboolem ku mas a ne ci moom, loolu la tàggatoon mboolem ku mas a ñëw ci moom, loolu la joxoon képp ku mas a ñëw ci moom. Wan la yàlla ju leer joo xam ne lépp yàlla yi kese la. Moo tax Serigne Touba léppam borom bi la subhanahu wa taala. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ci loolu lay daaneele.
Waaw.
Bi mu koy misaal dane ko gaa yi baax nañ, ñëpp am daraja, ñëpp am maqaama, kenn tuutul, waaye nag yaa leen ëppi may. Sa daraja lu mag te yàlla yow Serigne Touba.
Radiyallahu taala anhu.
Dana ko fa jaahuka inda Allahi jaahun muazzamu fa man naala yasfar bi aswa wasilati li annaka shamsul awliya wa xutbuhum wa hum minka amsaalu nujumu daila.
Allahu akbar.
Fa lil kulli minhum rutbatun wa makana taalat walakin fuqtahum bi masiya li annaka asfaahum wa aksaruhum tuqaa wa axfaahum turran bi masabi sunnati wa aktharuhum ilman wa xilman wa xikma wa ajruhum xaqan bi kulli fadila wa atwaluhum baaxan wa ajsaluhum nada wa ahruhum billahi min duni miriya. Li nga jiitoo mooy point yii yaa ci gën a sell. 70 at la dund ak juróom, mës ta tiim, mës ta faat waxtu, du wokkutu, du tàqamtiku, du gestu, du wicci loxoom, amul lal bu muy tëdd, du yor poos, du fob doomam, du bànneexu. Lu ko lew la nekk dagan ko mu won ko ginnaaw. Wéetal yàllaa tax Sëñ Tuubaa dawul boole suukar ak soow, du boole cere ak soow. Sëñ Tuubaa menn ñam wu mës a tiim lay jëfandikoo. Bu dee soowa suukar du ca dem, bu dee ceree suukar du ca dem.
Allahu akbar.
Benn yoon la jëfandikoo ci Gabon muuraake. Keroog bi mu ko musee, boo demee ci maj wax maam Serigne si la da nga ko ci fekk. Keroog bi muuraake mi taqee ci déng lañ ji, suñu borom dafa yónnee ci saase na ko bu bàyyiwul mus lu mel nii duutu gis rasulullah. Ne fa xasimtu fil xiin ala jaaliha min al mabihat, ma dogu ca saase boole ci jaay loolu. Nga xam ne du wokkutu, ndax nee na ku wokkutu yëg bànnee xob xesen, te Ahmadu du yëg lu may boroomam. Lu ko masasam danaan sëmm nit jànj, du dàq, du faxas, te du tee xalima gi kiic kiic.
Allahu akbar.
Bu guddee ba nit ñi nelaw, mu ne di wër di jàng alquran, amul lal bu muy dalloo. Fa kam min layaalin baataxal xaw su taaliya Ala suwari taltili wal kawnu naimu kadaka ayaamu shaqa nasu atisa wa yut'imuhu multasihu wa saimu. Loolu la Sëriñ Mbàkke bu so wax. Guddi gi adduna bi la teg ñëpp di yandoor. Muy kër kër yi ci alxuraan ji dënn ba di riir. Bu bëccëgee mu tàng ba picc yi di daanu, ndox mi tàng, mu tàng jër, mu jël ndox mu neex di jox nit ñi ñu naan, moom ci boppam muy woor. Wéet googu muy am ci melokaanu wéetal yàlla, nga xam ne yi ko lew yépp dagan ci moom, du ko jëfandikoo.
Xaadimu Rasul.
Nga xam ne li nit sañ sañal ko boppam, Serigne Touba du jëfandikoo melokaan yooyu. Nga xam ne lu mbir rëy rëy, lu mbir diis diis, lu mbir tege ci kawam, benn avertissement la yeb Rasulullah dana ko suba naa ngay xew, naa nga may xew, mu jël loola yàlla. Loolu kon wane na Serigne Touba léppam boroomam subhanahu wa taala. Moo tax mu ne ko yaa leen gën a sell leen ak asfaahum wa aksarum tuqaa, yaa leen gën a ragal yàlla. Mësta tooñ te ko tooñ mu jéggal. Sëñ Tuubaa dana tareet juróom benn rëdd na ñett yi la séq yàlla sama borom. Lu mu digle def naa, mosuma def lu muy tere, lu mu dogal jeex na ma. Ñett yi la séq ak jaam ñi, mosuma cee tooñ kenn, ku ma tooñ baal naa lu ma bokk nañ. Xanaa xamoo sëñ Pape, sëñ Tuubaa daa yegg ci baale ba wax ne kayit yu mu bind ne baale naa, ku ko gis ci lu dul photocopie waralu naa la àjjana.
Allahu akbar.
Waxuma jëmmi baale gi rek, waxuma baale gi de gërëm, waaye dane ku gis kayit bi yu ma bind ne baale naa ci lu dul Afawtu googu mu nga ca muxaddimaat, waaye dafa wax ne li yaalam kullu man waqafa ala hada rasm ana katiba hadi huruf afa an kullu man zalama.
Afawtu anil a'daai turran.
Afa an kullu man zalam.
Baal naa ñëpp.
Baal naa ñëpp, lu ma fayonte kenn. Ndax ca lay mu ne déedéet, mu ne li may yéene ki aju ci man te du ma ñaan yàlla ku ma tooñ, daa ne li may yéene ki aju ci man di murit laa yéene ki ajuwul ci man ba noppi di jullit.
Barakallah. Sëñ Gana.
Waaw.
Xam naa dañuy dellusiwaat ndax point yi dafa bari. Am na fi yeneen ak feneen yu ñu bëgg a ñëw.